أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen sa siyaare, te di leen bal aq, te di leen balu aq, te ñaan borom bi tabaraka wa taala Yàlla na nu boole jéggal te Yàlla na nu boole nangul. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñëwaat nañu ak yéen rek ci seen waxtaan yi nga xam ne si baaxoo nañ ko am ak yéen ci weeru koor yi, di ci doon waxtaane koor ak ay atteem ak ay ngëneelam ak teggin yi nga xam ne si ni moom la làmboo. Ci bind bi nga xam ne si ni moom lañ leen mujj a jàng, ñu ngi yemoon ci wax yi nga xam ne si ni boo ko defee da ngay fay kafaara. Léegi nag ñu xamle lan mooy kafaara. Boo déggee baatu kafaara ba xam lan lay tekki. Bu ñëwee baatu kafaara nag, baatu arab la, mooy loo xam ne daa ñëw ngir far dara, ngir da ngaa juumoon ay njuumte ñu teg la ko ngir loolee yaakaar ne la soo defee loolee sunu borom dana la faral sa bàkkaar ya nga defoon loolee. Masalan da nga dog weeru koor tey ko, loolu bàkkaar bu mag a mag la. Léegi nag ñu ne la kon dañ lay teg ay daan nga def ko te jégglu, ba noppee nag yaakaar sunu borom jéggal la. Yooyee ba ci jiitu mooy leel 60 miskin, miskin bu nekk benn mudd. Mudd nag mën nañ ko nattalee liibar, ndax dañ naan bu dee ci muurum koor kenn ku nekk saa nga koy joxeel, te saa dañoo wax ne 4 kilo la. Kon 4 kilo bu ko xaaja ñeenti yoon mooy mudd. Am na ñuy wax nag 4 kilo nangam, waaye daal jàpp nañ ne daal mudd daal liibar daal boo ko joxee ci mudd digg doomu na. Soo bëggee lu gën a wóor nag mën ngaa joxe liibar génn waa liibar mu lay doon, waaye nag boo xasee joxe liibar daal jàpp nañ ne loolee maanaam digg doomu na. 60 miskin mooy ñoo xam ne si ne dañoo mënut seen bopp, nga jël kenn ku nekk nga jox ko ab mudd. Loolu am na ñu ne sax moo gën, ndax njariñ daa dalay day génn ci yow dem ci ñeneen. Boobu boo ko mënut nga woor ñaari weer yoo xam ne danga koy tegale. Ñaari weer yi nag benn yoon nga koy defandoo, nga xam ne tey jii soo ko daggee faaw danga koy tàmbaliwaat, sañoo ko dagg benn yoon. Ba tey loolu ci xeetu kafaara la. Ba ko ñetteel moom daanaka léegi amatut, mooy goreel ab jaam, goreel jaam boo xam ne dara sukk ci moom, jënd ko goreel ko, waaye boobu moom mën naa génn ndax léegi jaam moom amatut. Kon boo defee ci yenn yi ñu waxoon ne day yàqu koor te def ko ba nga ko defee yaa ko tey, ginnaaw boo fayee bés ba noppi da nga def ñett yooyu benn. Waaw, mooy lu mel ne dangaa woor ba ci yàgg nga ne ma ne kat maanaam yàq naa sama yéene, wóoratuma, te continué ci loolu, delluwoo ci ginnaaw ba jant so, kon boobaa da ngay fay kafaara. Kon waaye nag soo xasan woor ba dog moom suñu moom boo ko waxee tamit du ci wàññi dara, waaye nag jëmi digg woor yéene moo la boole woon ak koor gi, soo nee ba ci digg koor nga ne man wóoratuma yi ba yàq naa sama yéene, te ba nga koy def yaa ko tey dara jotu la, boobaa dañuy jàpp ne kon yaa ku lekk wala ku naan wala ku joteeg soxnaam ñooyam rek. Waaw, kon boobaa da ngay fay ba noppi kafaara. Wala koo xam ne si ni dafa joteeg soxnaam ba tey itam moo ko tey, nekk maanaam amul dara lu ko jot, forcé wuñ ko ba noppi fàttewu ko, amul dara ci maanaam daal moo ko tey, boobaa tamit kon day fay kafaara. Wala ki nga xam ne si ni dafa génn màndi ci weeru koor te moo ko tey, masalan da doon jonjonte ak soxnaam wala muy xoolanteeg moom wala muy kaf ak moom wala yu demee noonu ba màndi yu génn ci moom, dañoo wax ne su fekkente mas yu moo génn ci moom rek day fay dong ab bis. Waaye su fekkente daa continuer nag ba màndi yu génn ci moom wala mu def dara loo xam ne daal moo ko tey di ci wut bànneex ba man yu génn ci moom ci bëccëgu weeru koor te moo ko tey, boobaa kon day loolu ñu la wax léegi lay def, mooy day fay ba noppi def ci ñett yooyu ñu la waxoon benn. Wala koo xam ne si nii dafa wan dara te la mu koy wan moo ko tey, bu dee lu way la ba mu koy wan moo ko tey te mën na ko mu dugg ci biiram, boobaa day fay kafaara. Waaw, xam na way nag moo ko tey mooy def ko ngir garabu, su fekkee ne ngir garabu moom masalan ku wéradi ba digg bëccëg mu wéradi, ku war ba digg bëccëg mu wéradi, boobaa may nañ ko mu dog, boobaa moom moo ko tey ba lekk moo ko tey naan, waaye nag boobaa kenn du koy far ndax da koo teg ci xarina, mooy da koo teg ci maanaam tawil bu wér ndax dafa wéradi, may nañ ko ko. Wala bu dee lu ñu naan la mu am moo naan ko mu agsi ci ak buleem te ba mu koy def moo ko tey, boobaa ba tey kooram dafay yàqu te day fay kafaara. Kon yooyu lenn la ci nga xam ne si ni, wala koo xam ne si ni dafa wàcc ba noppi, wala koo xam ne da nga Wàccu ba noppi wanaat ko te ba nga koy wanaat yaa ko tey, ba tey boobu dañuy jàpp ne kon yaa tey wàccu ba noppi wanaat ko, boobaa da ngay fay kafaara. Su fekkee ne nga wàccu dong nag de moom te wàccu ba mu ñëw maanaam teyu ko, moo jékki-jékki noonu la, boobaa moom du jar man du yàq sa koor lu fekk wanaatu ci dara. Soo ci wanaatu dara nag koor day yàqu rek yem ca. Kon yu mel noonu mooy yi nga xamante ni moom da ngay boole ñaar, mooy da ngay fay ba noppi daal di kafaara, te mooy def benn ci ñett yooyu ma waxoon léegi: leel 60 miskin ku nekk ab mudd, te mooy tolloo ko liibar wala liibar nangam, wala woor ñaar yooyu tegaloo, wala góor ab jaam. Kon ñett yooyu loolu la ñuy kafaara.